Comme les internautes Asmoon TV, révificateur des valeurs, émission Asmoon Sport. Asmoon Sport nag tey nag ñu ngi fii ci stade Alassane Djigo. Ku ma gis sama ginnaaw sax xam ne fii Pikine la, mën nañ wax ni mooy syndicat. Muy émission boo xam ne dañuy def rek di promouvoir la Ligue 1 Sénégal. Waaw, muy 17e journée ci diggante Pikine la ak Jaraaf de Dakar. Muy match boo xam ne nag match bu am solo lay doon, parce que mën nañ wax ni troisième ak quatrième la. Mën nañ wax ni première bi mooy Génération Foot, deuxième di Casa Sport, troisième di Jaraaf, quatrième di AS Pikine. Seen différence de points nag bëriwul ci ñoom, seen ci ñoom ñaar. Mën nañu wax ni P bi mi ngi ci 30 points, deuxième bi di Casa Sport mi ngi ci 29 points, Jaraaf mi ngi ci 24 points, AS Pikine mi ngi ci 23 points. Différence d'un point la seen écart. Kon nag loolu du match boo xam ne tey jii nii match bu facile lay nekk ci ñaari équipe yëpp. Di wax ni rek à l'aller Pikine moo ko gagné woon par tapis vert. Lu waral loolu nag coow moo amoon, parce que Jaraaf moo mené 1-0 à la 94e minute, Pikine am penalty, supporters yi wàcc ci terrain bi. Looloo tax tey jii nii après bi ñu àttee jox Pikine victoire sur tapis vert. Di wax ni rek sur Asmoon TV dañuy wax rek comme li ñu leen koy waxee ci émission bi chaque jour, mooy résumé, commentaire, ambiance bi nga xam ne tey jii nii moo am ci stade bi. Mais nag ñi ngi ci buntu stade bi, bëgg naa ànd ak sama jinne ji di Mor Fall pour defar leen tey jii nii réaction yi nga xam ne moo am ci ñaari supporters yëpp. Acca la ñu dem. Waaw, comme ni mu leen koy waxee rek, ñu ngi ci match boo xam ne match bu am solo la si diggante troisième ak quatrième. Ñu gis à l'aller tamit xawoon na am tuuti coow, comprendre ngeen. Tey jii nag ñuy woote benn appel rek ci ñaari équipe yëpp. Tey jii nii dama gis tamit nga am benn tension noonu, lu waral tension bi?
Waaw, xamoon naa grand li ko waral mooy sama di leen bëgg grand ñu.
Waaw, tur bi?
Man Mame Dara laa tudd, supporter Jaraaf. Nekk section Grand Yoff. Grand yi nañu sonn quoi, ñun xamuñu lu Jaraaf. Xam nga li ñu leen mettre maanaam mooy ñu avant-hier. Dañuy dem Thiès, concept SNEIPS. On a fait la même chose. Dañoo jëlee ticket 1000 francs. Ñu ne non, doo fa ticket. Ñu ne non, ñu ne ticket 500. On a waxuñu dara. Bu fekkee mooy loolu, Pikine keroog bu ñëwee. Grand dañ lay yaatal. Ah, Ibimar yaatal leen, defal leen lépp. Ba pare tey ñoom dañuy def ni c'est la énième fois ñu koy def.
Ñoom lu ñu def tey?
Te dañu ñëw tey ñu ne ñoo non léegi ko jënd maillot. Da nga tëgg 2000 ku jënd maillot 1000 francs. Mais y a des gens xam ne mënuñu am les maillots. Xam nga maillot yi c'est léegi ñoom pourquoi.
Foofu nga préciser foofu, maillot Pikine la wala Jaraaf?
Pikine ñoom ñoo en réunion technique. Ne non, tout ce ku sol maillot Jaraaf. Ah, da nga jënd billet 1000 francs. Entrée fa la ñuy duggee. Ñu ñëw ba tey ñu les gens sont venus et n'ont pas de maillot dugg ci biir. Ñoo xam ne noonu léegi nag ku sol maillot dafa dugg quoi. Xam nga te ñun def leen dara. Ñun ku ñëw ñu on ñu seen noonu seen la yaru yeewu yeete. Ñu mën suñu devise. Loolu li mu doon, on a un président boo xam ne il est calme. C'est pas Amath Seck du wax. Il est calme. Ah, du wax, du il ne pas sur les mots. Il ne fait que son boulot. Mais gars yi fu ñu dem, on a fu Ndar ak fépp. La va passer à Saint-Louis, on a fait la même chose. Fu ñu dem nañu koy def chaque fois.
Waaw, mais comme li nga wax, parce que ñoom li ñu wax bon préciser nañ, parce que d'après li ma wax, li ma jàngat ci li nga wax, dafa ne ku sol maillot mooy fay 1000 francs. Ku sol maillot 2000 lay fay. Waaw, mais loolu ci déggin xel mën na ko nangu, parce que tey jii nii Jaraaf am ngeen organisation boo xam ne tey jii nii kuy supporter war na mën a am maillot. Comprendre nga loolu nag, xam nga foofu nga xam ni tamit peut-être xëy na nañ ci waxtaan rek ci communication rek te mën na jàll, parce que xaju fi ci diggante Pikine ak Jaraaf, parce que tey jii nii mën nañ wax ni.
Sóoraale xeex bi, am ñoo xam ne dañuy sóoraale xeex moo tax du.
Parce que li tax loolu pour identifier les supporters, parce que xam nañu supporters Jaraaf yi, ils ne sont pas agressifs.
Non, non, non.
Waaw, bu nekkee nag ñeneen ñi, waaw, parce que loolu tamit mi ngi ci. Waaw, da ngay bàyyi xel ci loolu, parce que mën nañ, waaw, mën nañ def loolu, parce que tey jii nii ñaari équipe la yoo xam ne tey jii nii yéen a mën a avancer le football Sénégal. Waaw, parce que gis ngeen lii gëj na am ci championnat Sénégal, ñu ñëw stade yi di fees te ñu ngi ci voie boo xam ne yaa dañuy ñaan rek affaire boobu gën a yokk.
Waaw, te grand xam nga gis nga anaka mooy ñun Jaraaf ñu ko ñu dem. Ñu ne dañoo si supporter, nous sommes la culture Sénégal.
Dëgg la.
Te keroog ñu takk trophée. À 50 ans mosu wàcc. 86, non, nekk 86. Le gardien, c'est le Jaraaf. Le capitaine, c'est le Boy Pan, dama la SNF. Nous sommes la du Sénégal en trophée. Man palmarès. Kan ñu tab. Ah, coupe du Sénégal kan ñu tab. On a le différence coupe d'Afrique. Ah, grand ñun. Ah, ñu am trophée kan ñu tab ici au Sénégal.
Wuy ma, yéen ay ndaanaan ngeen. Jaraaf moom ku ko xam ni ndaanaan la. Léegi damay ñëw ci Pikine. Waaw, parce que Pikine ay ndaanaan la, ñoom ñooy ñaay. Waaw, maa ngi ziar tam. Waaw, ñëwal.
Pour nga dégg dëgg, Pikine mooy Sénégal. Championnat bi Pikine moo ko moom.
Dëgg la.
Lu fi waay.
Mais foo teg loolu?
Damaa xam ne ambiance Pikine moo ko moom. Football Pikine moo ko moom. Supporter Pikine moo ko moom. Lépp Pikine la.
Waaw.
Mais tey jii nii, mais comme tey jii nii ñu ngi woote, appel bi ngay def laa bëgg mooy ci ñaari supporters yi, parce que comme bële passé match aller bi amoon na coow. Waaw, mais léegi ba lan lañ, ban jàngat nga def ci ngeen def ci loolu?
Non violence rek. Ñun moom ku ñu xam nañu si non violence rek. Mais boo wootee lenn loo xamante ni gëmoo ko, yaa ci kii rek. Kii mi ngi ñëw di wax naan ay day sóoraale ñëw Pikine ndax xeex moo tax solul mayo. Ma ne ko yow kon la nga defoon Jaraaf mu ngay sóoraale, moo tax ngay xam ni fii tey xeex dina fi am, mais dara du fi am. Dañ leen di gagné ngeen ñibbi incha Allah rabbi. Waaw, loolu am.
Mais waa Jaraaf dañ def déplacement ñëw si stade bi. Jaraaf musul football Pikine. Daaw fii, daaw dañu football ñoom fii, mu ne leen 2-0, ñoom seen bopp ñoo ñu tere dugg vestiaire. Loolu bokk si fair play. Jaraaf musul xañ Pikine na som, Pikine mooy xañ Jaraaf na som. Jaraaf équipe bu teranga la, du équipe bu njalaxaan.
Naa la wax lu leer nañ ne billaay wallaay, Pikine dama koy dóor ñibbi si jaam ak salaam te kenn du si mun dara.
Ok, ayca ayca, waaw, dégg nga rek, waaw, waxu supporter la, mais de waaw, grand, maa ngi jégalu rek. Waaw, fële la. Waaw, parce que dañuy dem rek ba tey, dañuy continuer parce que ñu ngi fii ci match bi, parce que ku xool xam ni match bi dafa am na xaw na am tuuti tension, parce que dafa am loo xam ne moo am ci bunt bi. Waaw, moo am ci bunt bi. Ah waaw, parce que li ñu wax tamit, li portier yi wax tamit, waa Pikine yi tamit, loolu xel mën na ko nangu, parce que li ñu leen waxoon, parce que neen leen pour identifier supporteru Jaraaf foog ñu sol maillot. Bu ñu ñëwee ñoom ñooy fay 1000 francs, mais ku solul maillot boo ñëwee 2000 francs ngay fay. Loolu de pour man xanaa yoon la, mais ba léegi rek jeexaguñ, dañuy ànd rek, ñu ngi ci buntu ab stade bi, ambiance bi lañ leen bëgg a woon. Dañuy demaat rek ci ay supporteru Pikine yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw. Acca la ñu dem. Waaw, maa ngi nii rek ci supporteru AS Pikine yi. Waaw, ba tey match bi du yomb tey ci yéen de.
Waaw, nga dajeek benn AS supporter AS Pikine boo xam Samba Ndiaye, champion Sénégal catégorie plus de 100 kilos.
Waaw, tur bi rek, waaw.
Nekkoon ASFA. Waaw, di supporter AS Pikine. Di ko ñaan Yàlla may ko victoire bi. Ñu gagné Jaraaf ci fair play nag. Xam nga football moom fair play la. Surtout dañu war a fair play parce que li fi amoon ni ñu ko fàtte. Te xam ne football rek mooy football. Le sport sport la. Daf ñu war a mën a boole te war ñu moo tàqale. Li des mooy que le meilleur gagne et que AS Pikine gagne.
Dëgg la, kontaan nañ ci yow, merci champion. Daw bi ah. Waaw, ba léegi rek kaay rek, ba léegi pareeguma ba léegi rek. Waaw, ñu ngi ci ambiance bi léegi rek, buntu stade bi. Waaw, kontaan nañ ci yow. Waaw, ñu ngi ci buntu stade bi rek di wax ni Jaraaf Pikine tey moom du yomb, parce que gis nañ tey nii nag li may wax rek, amul benn tension bu fi am. Waaw, parce que tey jii nii gis naa tey ñaari supporters yëpp dal. Waaw, ñaar yëpp dal nañ. Peut-être xëy na dina am ay énervement tuuti rek, mais loolu moom mun cee ñàkk. Waaw, parce que football moom moo ànd ak des fois yenn kii yi. Kontaan nañ ci yow. Waaw, kontaan nañ ci yow. Waaw, ma ñëw, ana sama boy Pikine rek laay xool, supporteru Pikine yi, parce que ñoom daanaka yéeg nañ, mais dañuy rek ànd ak yéen. Nañ dugg rek ci biir stade bi. Waaw, nañ dugg rek ci biir stade bi. Maa ngi Fallou, maa ngi Pape Thiam, ñu ngi lay ziar.
Yàlla ngi ziar.
Waaw, tey amul benn difficulté defe naa ci porte bi.
Waaw, non, même pas. Man tey gan laa fi, sama benn DG moo fi andi pour ma jàppale ko ci liggéey bi. Waaw.
Mais koy supporter tey, Pikine wala Jaraaf?
Non, ñoom ñaar ku lii baax na. Attends, même tuuti.
Baax na.
Waaye ku lii baax na.
Kontaan nañ ci yow. Kontaan moom da nga def ba mu baax de, mais jëlal ma ko yow. Waaw, noo tudd?
Man Kumba.
Mais tey dafa mel ne AS Pikine bi da ngeen doon tey du yomb de.
Waaw, AS Pikine moom tey du yomb parce que lii dañ ko yàgg xaar. Jaraaf moom yaakaar nañ tey dinañ ko teg place am. Ñun ñoo ko mun.
Fi place Jaraaf.
Rek ah, dañ koy dóor moom. Dañuy fair play rek.
Ban appel ngay def ci supporters yi, parce que aller bi gisoon nañ mu xaw a am tension tuuti.
Fu mu toll nii na supporter dal, ñu supporter ci nànk ñibbi, jël victoire bi ñibbi. Tey amul dara, supporter ci fair play nañ ñëwee.
D'accord, merci, kontaan nañ ci yow. Jaajëf, jaajëf. Waaw, ñu ñëw. Waaw, ñu ngi fii rek ba léegi. Waaw, comme ni ñuy wax rek, waaw, ñu ngi ci supporteru AS Pikine yi. Waaw, gis nañ nag, waaw, ñu sañse nag, xool leen, ay ndaanaan lañ. Ñii nag dañ ko préparé de. Waaw, xoolal ma, jëlal ma leen gars yi seen sañse yi. Waaw, mais lii rafet na, lii rafet na. Mais tey nañ gis nañ une bonne organisation AS Pikine. Tey jii nii dafa am nag loo xam ne peut-être nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel. Ale bi dafa xawoon am tuuti rek coow réeroo ci ñaari équipe yi, te xam nañ ñaari équipe yi ñoo war a gën a joxe exemple ci football Sénégal. Tey nag lan ngeen di wax, ban lance, ban message ngeen di joxe léegi?
Waaw, dama koy bàyyi suñu grand. Suñu grand.
Waaw, li nga wax moom rafet na, dégg nañ ko. Li ñuy ñaan Yàlla tey mooy ñu fubal ko ci fair play rek. Pikine gañe ko, Yàlla defal ñu ndam lu sell guy, ñu gunge leen ñu ñibbi ci jàmm. Loolu rek lañ bëgg. Waaw, comme li nga wax nag dëgg la, Pikine ak Jaraaf moom ñoo war a joxe exemple yi. Te fii yaakaar naa ñu fi taxaw ñëpp ay bon exemple lañ. Kon yaakaar nañ ne lépp dina nekk ci dal daal.
Incha Allah.
Mais dama gis ngeen yore ay panneau nii, panneau yi ñoom yoo xanaa wala yooyu kumpa la, kumpa la.
Waaw, match bi dafa nekk loo xam ne supporters yi lañ ko delloo, maanaam supporters yi ñoom lañ tuddee bis bi tey. Waaw, le comité supporter moo tax dafa am ay récompense yu ñu war a def, ay surprise la, waaw.
Yooyu kon dañuy ànd ak yéen rek ak surprise yi après ci kanam, incha Allah. Merci, kontaan nañ, jaajëf, jaajëf. Kon waaw, comme rek waaw, ba léegi rek ñu ngi ci ambiance bi rek, waaw, parce que dugg nañ ci biir stade bi. Léegi nag damay ànd ak sama waa ji rek, sama jiñari. Mais ba est-ce que yaa ngi gis forme bi, recul bi, gis nga ko, recul bi dama am combat, xam nga recul bi, gis nga ko. Acca ñu dem rek, dara du yomb tey sur Asmoon TV, dara du yomb, waaw, dara du yomb.
Dañuy match bi match boo xam ne match final si ñun.
Final la ci yéen.
Final si ñun.
Mais na nekk ci dal rek.
Waaw, na nekk si dal te supporter bu ñu coow, bu ñu xuloo, bu ñu xeex. Waaw, ñu am ndam si kaw Jaraaf.
D'accord, kontaan
Merci.
Ayca dafa mel ni parce que tey moom gisuma kaaru Jaraaf, ay kaar yeneen kaar laa gis, parce que loolu lépp lii yëpp war na mën a ñaax, parce que dañu bëgg rek Jaraaf Pikine, parce que ñoom ñoo war a joxe exemple yi, parce que sunu équipe, sunu championnat, bëgguñu mu am benn tension. Li ñu bëgg rek ñu koy def lépp ci fair play, mais dañuy ànd rek chaque jour si Asmoon TV, révificateur des valeurs. Doxuñu lu dul rek di lu xool liy avancé loo sunu football. Ayca ñu dem, jine ji ñëwal tey, sama jine ji dafa jàpp forme de. Salaamaaleykum grand, na ngeen def? Ñu ngi ziar. AS Pikine, tur bi?
Ça va, Laye Niass.
Laay, ñu ngi ziar.
Ça va, delloo ziar.
Waaw, tey match bi de dafa nduru match boo xam ne tey jii nii xam naa bu am solo la, parce que un point d'écart seen diggante moom xam naa ne du yomb.
Waaw, comme d'habitude rek, du yomb, mais dara, football la rek. Waaw, football ci jàmm, gagné ci jàmm, ku nekk dem ñibbi ci jàmm ak salaam. Non violence.
Waaw, tey jii ne ban appel ngay def sax si ñaari supporters yëpp, Jaraaf ak kii, parce que gis nañ seen ale bi nu mu demee?
Waaw, supporter moom li ñu leen wax mooy ñu calme rek, parce que football moom football la tudd. Parce que doomu Pikine foo dem am na équipe bu muy football. Booy Jaraaf am na joueur bu dëkk Pikine. Pikine am na joueur bu dëkk boo xam Jaraaf la jógee. Donc kon fair play, ñu affaire bi xam ne affaire bi 11-11 la ci terrain bi, li xew ci terrain bi lay xewe, ñu football ko ci jàmm ak salaam, ki Yàlla may ndam muy ñun, Yàlla may ñun kon ndam, ñu gagné, ku nekk ñibbi, wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi ñëw. Gaynde Korse, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar. Foo ma wax ak yow ndaanaan ci loo nekk? Waaw, ñoom coono gi moom mënut a ñàkk. Waaw, ñu ngi ziar. Tey nag gis nañ match bi nga xam ne tey jii nii mën nañ wax ni match bu am solo la ci ñaari équipe yëpp, parce que gis nañ un point moo dox seen diggante.
Waaw, match la boo xam ne d'abord maa ngi lay nuyu, di la masawu coono, di la remercier si sa initiative bi nga xam ne moom nga def, di wax ne vraiment affaire bu nice la quoi. Par rapport ak match bi aussi, bon, c'est vrai que ja plutôt Jaraaf Pikine match la boo xam ne joueur boo nekkee footballeur war nga ko mën a bëgg jouer, parce que match la boo xam ne mun naa wax ne actuellement nii si biir Dakar moom mooy match phare bi quoi. Donc ak positionnement bi nga xam ne moom la ñaari équipe yi nekk, ñëpp ñu ngi si peloton de tête bi, te ku nekk bëgg na rawee moromam au moins deux voire
Un point
trois points. Je pense que match la boo xam ne supporters yi nga xam ne ñëw nañu pour seetaan, bu ñu ñibbee duñ ko regretter quoi. Mais di wax ne rek pour ñu jouer ko si fair play, parce que aussi Pikine am na ay Jaraaf man yu dëkk Pikine, di yu dëkk Pikine di yu dëkk Pikine. Am na aussi ay supporters Pikine yoo xam ne ñu ngi dëkk Médina. Voilà, que le meilleur gagne quoi. Et di ñaan aussi AS Pikine nekk le meilleur si match bi.
Loolu, waaw, loolu ba tey, parce que damay ànd ak yow ci dañuy toog tuuti rek, parce que am na benn question boo xam ne day ñëw ci équipe bi. Waaw, parce que gis nañ équipe bi à l'aller, équipe bi sur le plan défensif, équipe bi gënoon na am doole, mais dañu gis tey jii nii ci retour bi nii mu xaw a am relâchement.
Waaw, xam nga généralement, xam nga championnat boo koy joué, il faut que li nga xam ne yow moom nga def si sa première phase préparation, n'est-ce pas, bu fekkee ne doo ko répéter, je pense que dafay am benn relâchement si côté joueur yi quoi.
C'est bon.
Mais à force ñun ñuy waxtaan ak ñoom di inciter à ce que Sur le plan
Bonsoir, bonsoir. Bienvenue ici au stade Alassane Djigo pour le compte de la 17.
Ñu si inciter, je pense que depuis match passé.
am na Amélioration, mais football moo demee noonu.
Ici au stade Alassane Djigo.
Tout le temps bu amee relâchement rek, c'est parce que entraîneurs yi ak staff technique bi am na loo xam ne dañ kaa bàyyi. Donc c'est à nous techniciens ñu fexe defarwaat. Et am naa yaakaar ne
Mais ba nga ñëw ci stade bi tey, gis supporters yi teel a ñëw tey ci stade Alassane Djigo tey, nan la xol bi def tey?
Voilà.
Kontaan nañ sunu émission bi kañ la woon ak yow.
Saa yoo décidé rek naanaan waaw maa ngi lay.
Jeex na, jaajëf, kontaan nañ. Ñu ngi ziar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi?
Man Wula Massiré Sané.
Massiré Sané, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, tey nag gis nañ ngeen am benn match boo xam ne match bu am solo la, troisième contre quatrième. Xam naa ni du match bu yomb parce que gis nañ aller bi ni match bi demee. Tey jii nii looy wax ci match bi?
Match bi moom yaakaar naa ne moom aw ma sax lu ma ci wax parce que phase aller bi.
Ren nag cette année ci mu ñëw di
Mu jéewuto woon a yegg parce que à cause ay problèmes yu ndaw la woon entre supporters rek yooyu noonu moo taxoon ñu annulé ko, après ñu jox ñu 3 points.
Moom dafay ñëw.
Match bi moom aw ma lu bari daal lu ma ci wax, préparé nañ ko bu baax a baax moom. Xam naa ne moom es bi moom mënu ma wax dara tant que match bi dawul ak yooyu noonu, parce que ku nekk moom ñun moom lu ñu andi rek lañ xam, mais ñoom ñun xamuñu ñoom lu ñu andi quoi.
Waaw, parce que dañu gis daa aller bi yéen ak même Pikine sax laa wax en général, équipe bi yëpp aller bi seen équipe dañu xooloon sur le plan défensif c'est la gënoon am doole.
Si stade Alassane Djigo
gis nañu Pikine Jaraaf défense bi, attaque bi di dugal ay défense bi dafa am relâchement.
Pikine Jaraaf Pikine Jaraaf le troisième et le quatrième de championnat. Lan lay def yow bi nga xam ne li nga xam ne yàgg ngaa nekk ci équipe bi?
Seen match yi mujj nii dañuy xool da ngeen di teel a encaissé ay buts.
Waaw, loolu ay problème yu sew la woon rek, mais instant bii nii moom léegi réglé nañ lépp daal. Léegi moom attaquant yi dañuy dugal, défense bi aussi presque joué nañ ay match yu bëri yoo xam ne ni presque encaissé wu ñu, je peux dire. Instant bi moom lépp a ngi fi daal. Lépp a ngi fi laa la mën a wax daal. Waaw, lépp a ngi fi.
Kontaan nañ ci yow Massiré.
Waaw, ok, merci.
Merci, jaajëf jaajëf. Waaw Albine, ñu ngi ziar.
Yàlla ziar bu wér.
Waaw, ñu ngi am mbégte rek gis ci yow, gis xam ne tamit ku ràññee nga ci supporteru Pikine yi, xam ni Pikine moo dee ci xol bi, ñëpp xam nañ ko.
Waaw, loolu jaadu na, bëgg naa leen bu wér. Bëgg naa leen bu wér.
Looy nuyoo?
Di dalal waa Jaraaf, xam nga, di leen jaral, xam nga, defoon naa benn interview boo xam ne xam nga après regretté naa ko si biir, xam nga, mais après repoussé naa leen, delloo leen ay njégal yu wér. Di leen baal parce que am naa fa ay coéquipiers, am naa fa ay xarit yoo xam ne ñooy ànd tout le temps. Waaw, xam nga, maa ngi jégal waa Jaraaf sarab, bëgg naa leen bu wér fi seen love.
Dëgg la, waaw, mais loolu parce que xam naa ni tension bee la jàppoon. Waaw, moo tax rek nga ñëw indi loon parce que xam na ni nit ku baax nga, nit kuy fédéré nga, nit kuy boole nga. Loolu xam nañ ko ci yow Alvin ah.
Sëñ Babacar Seck laa gëm.
Waaw, loolu.
Sëñ Babacar Seck laa gëm.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw tam.
Loolu moom am na, mais léegi dañuy ñëw tuuti ci match bi parce que gis nañ aller bi tamit match bi ni mu demee, gis nañ Jaraaf mu ne leen 1-0, ñu dem ba 94e minute ngeen am penalty, supporters yi Jaraaf yi dugg après affaire yooyu yëpp. Tey jii nii nag lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, loolu noonu maa ngi ci bàyyi xel bu baax parce que xam nga sama équipe bi tamit, xam nga, joxoon nañ jusqu'au bout, xam nga, malgré arbitre bi moo def ay yenn erreur yu ndaw yooyu noonu, mais xam nga bu ñu ko tegoon si yoon la, xam nga, match bi tàggalu ko naa moom depuis premier mi-temps, mais xam nga lu am rek Yàlla. Waaw, di ñaan Yàlla tamit, xam nga, loolu mu bañ ñu dara, xam nga, ñun ak Jaraaf ñun ay mbokk lañ tamit, xam nga, ku si amul yaay am nga fi papa wala nga am sa mag, man am naa fa ay xarit billaahi barke Serigne Babacar Sy.
Dëgg la, loolu lu rafet la parce que tey jii nii ku ne Pikine ne Jaraaf, ku ne Jaraaf ne Pikine, parce que xam nañ ni bokk ngeen ci club yi nga xam ne tey jii nii ñoo war a yëkkati football local bi. Tey jii nii nag dañu bëggoon rek li ñuy bëgg rek maanaam moom mooy tey jii nii maanaam fair play bi, tension bi ak yooyu yëpp ñuy wax, yooyu yëpp dañoo bëgg ñu gas ko suul, xam ni tey jii nii dañu war a avancer loo sunu football. Tey bëgg nañ sunu football bi dem ci kanam.
Incha Allah, xoolal bi nga sama ginnaaw, xoolal bi nga syndicat wa ngi fair play mo weesu après moo leen, xam nga, bu nekkoon newoon ci weeru koor sax, xam nga, ñu yóbbu leen syndicat ñu buuju, ñu dóor ba pare yóbbu leen syndicat ñu buuju. Waaw, Jaraaf waay, di leen bëggee nag, xam nga, di leen wax massa coono, xam nga, si ñëw ngeen ne jàmm, xam nga, ñu dóor leen après ñu fair play dem ngeen dem ñibbi, macha Allah. Allez, kontaan naa si yéen, peace and love ah.
Waaw, merci.
Ok.
Jaajëf, jërëjëf jërëjëf. Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu delloo ziar bu baax.
Tur bi?
Murid laa tudd, Murid.
Waaw, mais Murid Sadikh, mais Murid tur bi moom tur bi rëy na de, macha Allah.
Gis nga de, gis nga de.
Parce que dama jógee léegi ci taalibe sëñ Babacar Sy ñëw ci taalibe Serigne Touba, loolu de moom tawfeex la tey moom.
Tawfeex la, xéewal la. Yàlla yokk jàmm rek.
Waaw, amin amin amin. Mais tey gis nañ seen organisation bi, macha Allah, parce que tey jii nii bu ñu xoolee seen match aller bi, tension bi ci amoon, dañoo gis yooyu yëpp. Tey jii nii bi ma ñëwee tey dama gis wax dëgg Yàlla Pikine am beneen visage boo xam ne dañoo wóor ni kii ci fair play lañ nekk.
Waaw, mais xam nga Pikine moom yàgg na ci loolu. Bon, surtout match bu mag. Tellement match aller bi ku ne xam na, gis na ni mu demee woon. Kon retour bi laaj na ñun bu ñu ñëwee def organisation bu jaar yoon, préparer match bi et puis ñu jouer ko avec fair play quoi. Mais xam nga Pikine yàgg nañ organiser match bu mag, maanaam lii match yi bon jaaxaluñu quoi, jaaxaluñu. Mais ku mel ni Pikine ak Jaraaf moom laaj na ñu waajal ko bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom def ci jàmm quoi, que le meilleur gagne.
Parce que loolu lu rafet la, kàddu yi moom. Waaw, moom mënut a bañ a génn ci yow Mouride moom, kàddu yi rafet rek la ñu xam ci moom. Waaw, ci ñëpp sax lay wax, parce que xam naa ni Sénégal moom loolu rek a fi xaj. Mais dañuy ñëw tam tuuti si sa équipe bi, parce que gis nañ temps yi équipe bi xawoon na am tuuti relâchement tamit.
Waaw, xam nga championnat am Sénégal moom moo demee noonu. Daanaka soo xool championnat bi kenn mënul kenn. Seulement nag da ngay toll ay moment yoo xam ne da ngay baissé, da ngay bàyyi tuuti. Xam nga munoo à chaque match nga ñëw def résultat, def résultat. Même équipe yu mag yi sax, grand équipe yu mag yi, des fois da ngay dem, da ngay jouer, mën nga jouer 11 matchs ba 13 matchs ba 12 ba 15 matchs di am victoire, yeneen match yi ñëw nga baissé. Championnat bi moom moo demee noonu. Saa yoo équipe bi su ñëw rek no soral ni mën nga ñëw def ay match yu baax, mais suba mën nga ñëw def ay match yu moyen quoi. Voilà, noonu la demee. Championnat Sénégal moom noonu la demee, voilà.
Mais tey wala àggaguñu ko, ma xool, xam naa ne war ngeen jaay ay millions de tey, supporters yi wuy si nañ leen.
Ñëwaguñ. Xam nga fi mu nekk nii, ah, stade bi des na sax fu naa am li si biti moo ëpp li ci biir quoi. Di ñaan Yàlla suñu borom may Yàlla may ñu ndam rek ci kaw Jaraaf, comme niñ ko daan am, comme niñ ko daan defee quoi.
Parce que mën nañu wax ni parce que yaa ne ëpp victoire, yéen a am 6, ñoom ñu am 5.
Waaw, bëri bu keeg mbaam la rek. Bëri bu keeg mbaam la rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mouride, kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf.
À AS Pikine, mon équipe. Voilà, et tout le
Pape Sané, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar surtout.
Waaw, parce que Pape Sané, consultant Seneweb. Waaw, parce que ñu ngi ci Pikine ak Jaraaf. Gis nañ premier mi-temps bi, gis nañ tamit mu am benn légère domination ci Jaraaf tamit quoi. D'après li nga seetaan ci premier mi-temps bi, ban commentaire nga ciy def?
Waaw, la domination, elle n'est pas légère, elle est nette, hein. Elle est nette parce que gis nañ Jaraaf ne andi bloc bi haut, mu gêné Pikine waay. Léegi Pikine nga xam ne foofu nekkoon fooram muy côté gauche am, foofu la Jaraaf di attaqué. Donc moo posé Pikine énormément problème, ce qui fait que Jaraaf sax ci biir match bi, ils ont créé pas mal de soucis à l'équipe de Pikinoise. Ils ont même eu 7, 8 tirs, 8 tirs dont deux cadrés, mais ils ont manqué de malchance. Maintenant si dernier geste bi la ñuy pété, mais Pikine n'a pas existé en première période.
Waaw, parce que man dafa am lu ma ci remarqué, parce que gis naa ni Jaraaf, comme li nga wax noonu ci domination bi, mais xool nañ ni tamit Pikine moo gën a dangereux ci 18 mètres yi.
Waaw, xam nga domination ci football, domination n'est pas gagnée. Maintenant Jaraaf fi ñuy peine mooy si organisation offensive bi. Par exemple ñu ngi yor ballon bi, ñoom ñoo yor possession, moom la ñu tuddee ci football une possession stérile. Ñu ngi dem ci kanam certes, mais amul automatisme, amul coordination en attaque. Parce que ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye, chaque fois ci dernier geste bi moom mooy def le contrôle de trop wala dribble de trop. Loolu tax Jaraaf di am problème. Et suñu commencé di alterner, di jouer à droite ci relation wu Bokande Ousmane Meng, di ko def ci côté gauche bi Daouda ak Momo Diam Mané, Jaraaf dina trouver solution bi. Parce que ki nga xam ne mooy meilleur buteur championnat bi muy Jules Bouly Junior Sambou, jusqu'à présent il n'a pas été dangereux, il n'a pas été servi. Loolu moo tax Jaraaf di peiner sur le plan offensif.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, tamit gis nañ tey jii nii comme ni gars yi doon tiit ci match bi, parce que xool nañ ni aller bi dafa xawoon am ay coow, mais retour bi gis nañ tey jii nii benn fair play total laa ko mën a tuddee.
Waaw, foofu dama naan chapeau à la ligue football professionnel, chapeau aux deux présidents, chapeau aux deux équipes. Parce que ils ont vu que football bi, gis nga tey Liverpool mi ngi joué ak City, gis nga stade nu mu feesee nii au même moment nii, mentalité ñu ngi changé. Te match bi aussi dafa nekk match boo xam ne à enjeu la. Ligue bi il est regardant, ku ci nekkoon ne peut-être tu vas perdre le match comme li xewoon match aller bi au stade Iba Mar Diop. Moo tax tey match bi ku gagné rek da ngay dem rejoindre le podium, nekk troisième, raw Guédiawaye, parce que ñoom ñaar ñëpp sur le plan goal average ñoom ñoo jiitu goal Guédiawaye.
Waaw, kon dañuy xaar rek ba fin match bi.
Ok, on se donne rendez-vous à la fin du match.
D'accord, ok, merci Pape. Waaw, comme ni ñu koy defee rek, maa ngi ak l'international Salif Diagne, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay ziar As.
Waaw, ñu ngi am mbégte lool nag taxaw ak yow fii ci terrain bi. Xam naa ni terrain bi am na lu mu lay fàttali.
Bien sûr que oui, parce que man suma ci sport fii laa juddoo, fii laa defee samay premier pas. Vraiment fii moom su ma fi nekkee rek sama xol day sedd quoi, waaw.
Ban match moo la fi marqué fii?
Non, xam nga fii ñu daaw compétir fii, mais dañ fi doon entraîner tout simplement. Mais ñu ngi doon jouer au stade Demba Diop, ci yeneen stade yi quoi, wala ñu génn dem ci région yi jouer ji ñëwaat.
Mais da nga joué nawetaan moo tax.
Waaw, benn yoon laa joué nawetaan, fii laa ko joué rek, moo tax bon mënu ma si am souvenir yu gaa yooyu. Donc benn année laa joué nawetaan, nawetaan boobu jeex, ma dem au Niayes, mënatuma qualifier nawetaan parce que dama doon joué match juin yëpp quoi, voilà.
Waaw, loolu dëgg la, parce que ku wax Salif Diagne ne football, parce que tey jii nii xam nañ sa xarañte ci football, mais tey jii nag ñu ngi ñëw ci match, benn match derby muy diggante Pikine ak Jaraaf. Noo gisee premier mi-temps bi?
Waaw, premier mi-temps bi comme li ma gisee moom mooy que Jaraaf moo gën a téye ballon bi, mais Pikine moo gën a dangereux. Voilà, sur la verticalité Pikine vraiment moo gën a wane xarañte foofu si kanam, mais ballon bi moom Jaraaf moom vraiment ñu ngi football football bu jaar yoon quoi, waaw.
Parce que loolu laa bëgg nga tojal ma ko, Jaraaf mi ngi football football bu jaar yoon, te ñële footballuñu football bu jaar yoon, te ñoo gën a dangereux.
Waaw, non, c'est-à-dire que ñun ñoo gën a am verticalité. Waaw, problème bi loolu rek la, mais du leneen. C'est-à-dire que Jaraaf moo koy préparer sur la largeur, mais ñun bu ñu yoree ballon bi dañu am suñu capitaine bi décrocher rapidement, ñu jox ko mu yóbbu ballon bi automatiquement ci kanam. Donc waaw, looloo tax ñu gën a am danger, ñu gën a.
D'accord, gis nañ une belle analyse bi nga def ci match bi ci premier mi-temps bi. Léegi dañuy ñëw parce que tey jii nii dañ la nommé président 2A SP ah. Waaw, tey jii nii mënoon nga ma wax signification 2A SP parce que yaay président bi.
Waaw, mooy amicale des anciens sportifs de Pikine. Donc tout sport confondu, mbër baa ngi ci, athlète baa ngi ci, basketteur baa ngi ci, ñëpp ñu ngi ci biir, voilà.
Tey jii nii mën nga ma wax bon li tax ngeen def, ngeen créé kii boobu, amicale boobu?
Waaw, lu tax ñu créé ko, nous avons un ami boo nga bi ñuy wax Mbaye Ndiaye Zimbo bu nekk aux États-Unis. Kooku ñu ñoo defandoo junior fii, mais moom moo toog am initiative boobu, am xalaat boobu, parce que nee na dafa gis sunu ay copains yi nga xamante ni dañuy nekk si ay jafe-jafe, c'est-à-dire ñu feebar, nekk si ay tolof tolof, kenn du leen jàppale ba Yàlla def yenn saa yi Yàlla jël si seen bakkan. Loolu metti ko, mu woote fii, surtout man waxtaan si ak man ak quelques-uns suñu xam ne suñu ay nit lañu, waxtaan si ñu taxaw ci loolu nag ba lii juddu quoi. Voilà.
Tey jii nii mën nañ wax ni kon amicale boobu dafay dox ci social lay dox.
Social lay dox, entre aide, dañuy jàppalante suñu biir, ku ci am jafe tolof tolof, ku ci am lu bànneex, ku ci am lépp, ñu ñëw ak suñu ay moyens taxaw.
Waaw, mais ñëpp lañ ciy woo aussi pour ñu jàppaleñ ci, waaw.
D'accord, loolu dañ koy rafetlu parce que tey jii nii loolu la rek la, àdduna mi ngi noonu. Waaw, jàppalante rek a fi nekk. Comme nag bi ñu demee ba tey jii nii ancien yooyu def nii ba ubbi amicale bi, loolu mbégte rek lañ ciy am di xam ni Sénégal rek lii lu ñu war rek mooy jàppante nekk benn pour jëm kanam. Mais tamit mënu ma taxaw ak moom te toog te du ma ko am ay question tuuti parce que je suis avec l'international Salif Diagne, ki nga xam ne tey jii nii mën nañ wax ni jël na Coupe d'Afrique des clubs champions, ki ñu wax ni joué na équipe nationale, prouvé na fii Sénégal muy GIA di SIB. Loolu lépp Sénégal yëpp xam nañ kan mooy Salif Diagne. Mais dañuy ñëw tuuti Salif, parce que tey jii nii dañu gis AS Pikine, xam nañ ni Pikine bëri na ay internationaux yi ci nekk. Est-ce que internationaux yi jege nañ AS Pikine?
Bon, c'est vrai que jege nañ ko parce que ñun am nañu suñu ay conseils yoo xam ne ñu ngi koy joxe. Donc ñun à chaque fois bu ñu bëggee jàllale suñu message, dañ koy jàllale facilement. Waaw, même suñu nekkul si terrain bi, ñu ngi quelque part feneen, mais suñu message ñu ngi koy jàllale pour que club bi jëm ay de l'avant, waaw.
Kontaan nañ ci yow. Merci grand. Waaw, maa ngi ziar président Mamadou Gueye.
Waaw, ñu ngi lay ziar l'international.
Waaw, mais su ma nee international ne la international parce que xam naa ne ancien joueur nga. Waaw, loolu mbégte la rek taxaw ak yow di la poser question yi parce que dañu gis tey AS Pikine tey jii nii équipe bi comme li ñu doon wax rek ci match aller bi, dañu gisoon mu xawoon am benn tension, mais gis nañ ni ci retour bi match bi gis nañ fair play total bi ngeen xam ne tey jii nii moom la AS Pikine def.
Waaw, non, Jaraaf AS Pikine affiche la boo xam ne championnat du Sénégal daf ko soxla. Affiche la boo xam ne dañ ko war a wane parce que dañoo war a wane ne championnat Sénégal am na niveau, am na engagement, am na aussi ay match yoo xamante ni si ay match yu ñu mën a wane internationalement la. Et AS Pikine Jaraaf ci affiche yooyu la bokk. Buñ ko dee jouer, dafa ñu ko war a jouer kon ak toute la détermination qu'il faut, tout l'engagement qu'il faut. C'est vrai, yenn saa yi mu am ay débordements, ce qui s'est passé lors du match aller. Et tey jii jàpp naa ne sax loolu xëy na dafa déteindre ci match bi, moo di toutes les deux équipes xaw nañu am lu ñuy mel ni lu ñuy sóor. Supporters yi ñu ngi def seen partition, bien que mënoon nañu xëy na jouer tambour battant ni comme ni ñu ko daan defee Pikine Jaraaf, mais surtout sur le terrain joueurs yi, en tout cas du côté de Pikine, dañu xaw a inhibé tuuti, dese nañu libéré wu, dese nañu jouer sur leur valeur. Te loolu laa leen di ñaax léegi bi ma demee si vestiaire ne leen nañ jouer seen valeur parce que ba tey jii nii dañuy jouer ak benn frein à main ci seen i tànk.
Waaw, parce que gis nañ ko lool, parce que remarqué nañ, xool nañu AS Pikine, d'accord, ci plan jeu xëy na Jaraaf moo gën a dominer ci jeu. Mais xool nañ tamit sur le plan offensif yéen a gën a dangereux parce que yéen a gën a dóor ay bal, ay occasion net.
Absolument, occasion na ni xëy na ci côté Pikine la gën a bëree, mais soxla ñun dañu bëgg aussi Pikine jouer parce que public bii nii c'est un public boo xam ne dafa bëgg football, dafay dund football, loolu mooy public AS Pikine. Donc ñun li ñu leen di ñaax chaque instant moo di ñu ñeme, ñu libéré wu, ñu jouer. Et loolu aussi xam nañ am nañu booy qualité yoo xamante ni si bu ñu jouer ci seen i valeur, li ñu def ni wane dangerosité si yenn action yi, war nañ ko mën a def aussi ci jeu bi, di construire, élaborer ba dem dóor ci camp yi but wala ñu bañ a am but, au moins mu nekk ay occasion yoo xam ne dañ koy construire jóge ko ci suuf ba ci kaw, incha Allah.
Dëgg la. Waaw, suñu dernière question rek mooy xam naa ne am na loo xam ne am nga ci mbégte ni LONASE ñëw di sponsoriser football pro bi tey jii nii, ban appel ngay def ci yeneen sociétés yi pour ñu gën a mën a jege club yi pour mun leen gën a sponsoriser?
Waaw, tout d'abord dañ ciy féliciter la LONASE avec son directeur général Lat Diop. Vraiment ñu di ko encourager, di ko remercier aussi au nom de la Ligue sénégalaise de football et au nom de tous les clubs du Sénégal, parce que tey jii indi na benn touche boo xam ne exemple la war a doon, yeneen entreprise yëpp suivre ko, parce que football bi suñ ko bëggee développer, entreprise yi ñoom ñoo ko war a mën a développer. Dëkk yi ñu fi dëkk yëpp ñu am benn niveau de développement bi, c'est parce que impliqué nañu entreprise yi ci développement football bi. Chef de l'État def na appel bi, xëy na dina def ay jéego yuy yokku pour que ñu wàññi fiscalité bi entreprise yi nga xamante ne si ñu ngi jàppale football bi. Mais ah, bu ñu xaar loolu, nañ ñëw déjà nga xam ne leen yeneen mesures yëpp incha Allah rabbi dafay suivre. En tout cas ñu ngi féliciter Lat Diop, di encourager toutes les autres entreprises à ce que ñu ñëw investir ci club bi, parce que football Sénégal am na niveau bu mu mën a yegg, te loolu financement daf cee bokk ci lu ko fay yeggalee.
Jërëjëf monsieur le président.
Jërëjëf.
Merci, merci, Merci.
merci beaucoup.
Ñaax, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Félicitations, gis nañ tey seen match boo am solo, parce que gis nañ en première mi-temps équipe bi xawoon na tuuti rek am benn mel ni da ngeen xaw a crispé tuuti, mais gis nañ en deuxième mi-temps ngeen rectifié ko ba dugal deux buts.
Si, mais match bi moo bindoon noonu quoi. Premier mi-temps on joue contre le vent quoi. Moo taxoon mënuñu woon jël risque pour def yenn yi. Dañ doon jouer conservé pour dem si kanam quoi ak vent bi. Par rapport ak deuxième mi-temps bi ñoo àppoo vent, dañuy ñëw yëkkati niveau bi, yokk rythme bi pour mun a dugal, xam nga, libérer gars yi quoi, match bi jeex benn yoon.
Waaw, parce que gis nañ tey jii war ngeen ñu wax secret bi, parce que xool nañ tey ji Pikine ak Jaraaf, xool nañ ne aller retour da ngeen gagné Jaraaf. Gis nañ tamit seen équipe bi tamit di gën a màgg tamit.
Non, amul secret. Secret bi liggéey la rek ak déglu. Liggéey ak déglu lu coach yi di wax. Parce que briefing ñu coach yi chaque jour day am importance si match yi ñuy jouer. Moom moo ñu si génne ak liggéey bu métti rek. Secret bi loolu kese la. Waaw, amul beneen secret.
Amul beneen secret. Kon xam nga ni kon liggéey la. Tey jii nii mën nga wax ni tey jii nii yaa ngi souhaité tamit nekk un jour international.
Bien sûr. Kay képp kuy jouer moom, sa rêve bi gën a mag mooy nekk international, défendre couleur dëkk bi quoi. Waaw, loolu la ñuy rêve ñun ñëpp.
Waaw, tey tamit gis nañ seen supporters yi, comme ni ñu defee woon, ñu bëri defe noon na ni match bi day am tension, mais xool nañ tamit ngeen def organisation bu baax, woo gars yi ci fair play, gagné Jaraaf.
Waaw, mais supporters yi moom wax dëgg amuñu lu ñu leen wax quoi. Parce que bu match bi demee ba yegg si fii, amul coow, amul dara, grâce à ñoom quoi. Dal nañ, wane nañ ne ay nit lañ quoi. Ñun Pikine waay moom ay nit lañ, du ñu yee dara. Waaw, moo tax.
Waaw, mais tey jii boo doon def appel, di nga appel comme Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale Sénégal, tey jii nii est-ce que doo def appel ci moom pour muy seetaan si? Est-ce que tey jii ak championnat Ligue 1 bi ñu gis nii, gis nañ ni am na joueurs yi am nañ niveau, am nañ loolu lépp, pour rek mu xoolaat beneen politique bu mu def pour mu gën a jox motivation joueurs yi nga xam ne ñoo jouer championnat Sénégal?
Waaw, loolu moom am na solo trop, mu ñëw suivre kii foot local bi nii am na solo trop, parce que foot local bi d'une part day xaw a métti, mais bu ñu amee kenn koo xamante ne au moins di ñu suivre pour sélection équipe nationale du genre, dinañu arranger trop. Loolu moom lu rafet lay doon bu ko defee.
Waaw. Dëgg la, merci beaucoup, félicitations, merci, jaajëf. Talla, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér.
Waaw, ñu ngi lay féliciter parce que gis nañ tey jii nii AS Pikine dalal Jaraaf. Waaw, dalal Jaraaf ba pare. Tey jii nii gars yi yaakaaroon nañ ni sax tension doon na ci am, parce que gis nañ aller bi ni mu demee. Gis nañ tamit ngeen def benn fair play total lañ ko mën a tuddee, ba pare gagné Jaraaf. Tey jii nag looy wax?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, football la, parce que comme ni ñu koy waxee, boo xoolee suñu match bu ñu fi mujjee recevoir, dañ ñoo gagné 2-0, ñu tàccu leen ñu ñibbi. Mais football moom, comme ni ñu koy waxee rek, championnat la, mën nga gagné match bii nii, match bu si topp nga am nul ak yooyu noonu. Mais football bi, comme ni ñu koy waxee rek, ñun ay xale yoo xamante ne leen xëy na dañoo topp football bi. Léegi football moom match mënatuñoo dépassé, maanaam dañu xam ne c'est le grand Jaraaf, mais tamit nañ xam ne c'est le grand Pikine tamit moo gagné tamit. Waaw, parce que comme ni ñu koy waxee, Ligue Pro bi pay bu ñuy wax Ligue Pro, liñ ci jël kenn jëlagu ko ci Air Ligue Pro. AS Pikine lu mu ci jël kenn jëlagu ci. Ñun Jël nañ ci coupe de la Ligue, jël ci championnat, jël ci coupe du Sénégal.
Limal ma li nga ci jël.
Loolu amul équipe bu ko fi jëlagum, te loolu noonu ci ère AS Pikine la. Mais comme niñ koy waxee rek, di félicité waat tamit AS Pikine, di félicité aussi suñu parrain bi nga xam ne lañ ko tuddoon muy Pape Abou Cissé ak waa AS Pikine mon équipe, ñi nga xamante ni panel supporter la ñoo xamante ni tey jii nii match bi dañ fay jouer rôle bu am bu extraordinaire, boo xamante ni match bi ñoom lañ ko dijee, ñoom lañ ko ki tuddee. Mais comme niñ koy waxee rek, championnat la. Boo xoolee équipe bi, comme niñ koy waxee, da ngay xam ne équipe bi mi ngi ñëw nànk-nànk, mi ngi ñëw nànk-nànk, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaw, tey jii nii ban appel ngay def? Parce que gis nañ tey jii nii ngeen woote ci fair play, parce que tey jii nii championnat Sénégal pour mu dem, AS Pikine di dox daf ci arrangé, Jaraaf di dox, équipe yi mag yi nga xam ne tey jii nii mën nañ wax ni ñoo marqué football Sénégal.
Waaw, boo xoolee, xam nga match bi passé nii, Jaraaf moo gagné ale, moo gagné Casa Sport. Comme ni ñu koy waxee, loolu la. Ñun suba ñu ngi ñaan instant boo xoolee suñu face aller da doon dafa déséquilibré woon quoi. Mais comme ni ñu koy waxee rek, le travail continue, parce que comme ni ko coach Mass di waxee ne ko championnat dañ ko jouer au fond, au fond, te loolu noonu ñoom ci concept boobu noonu lañ nekk. Moo tax ñoom teguñu leen benn pression. Mais tamit kuy football tamit bëgg nga ku lay seetaan, parce que boo xoolee tey jii nii ku mel ne AS Pikine, tey jii nii fédération dafa war di encourager club yi nii. Comme ni ñu koy waxee, encourager bi mooy tey jii yenn saa yi ñu woo ñu waxtaan ak ñun pour gën ñoo recadrer, parce que football, comme ni ñu koy waxee, bu ci supporter ji génnee rek nekkatul football. Waaw.
Kàddu yi rafet na.
Waaw, merci beaucoup.
John, maa ngi lay ziar.
Ah, delloo ziar wér, delloo ziar wér.
Waaw, di la féliciter tamit.
Oui, merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Parce que xamoon nañu tey match bu am solo la, 23e contre quatrième. Tey mën nañu wax ni un point moo amoon seen différence. Tey ji tamit gis nañ seen en première mi-temps équipe bi joué, mais équipe bi dañu xooloon bon en deuxième mi-temps la gën a football que en deuxième mi-temps, en première mi-temps, ba bu ngeen dugal deux buts. Looy wax ci loolu?
Non, dëgg la, match bi moom mënu woon yomb, parce que ku xam Pikine ak Jaraaf xam ne derby la quoi, du match boo xam ne day yomb. Moo tax premier mi-temps ba ñëwee amoon nañ ay difficulté ak vent bi, affaire yooyu noonu. Moo tax ñu xawoon taxaw quoi, def nànk ba keroog ñu si nekk quoi.
Parce que match moom ku ne day am sa temps fort. Premier mi-temps bi waa Jaraaf ñoo ñu xawoon dominer tuuti quoi. Léegi moo taxoon ñu xawoon taxaw xaw patient quoi, waaw.
Waaw, parce que gis nañ tamit, xam nga, seen match bi passé, xool nañ en premier mi-temps lañ leen mënee 2-0, après ngeen ñëw ñëwaat ba égaliser 2-2, mooy seen match passé. Ñu xool à l'aller seen équipe bi en défense ñoo gënoon solide, mais gis nañ temps yi nag équipe bi xaw a am benn faiblité ci côté défense bi tuuti.
Si, waaw, équipe moom temps yi moom am na solidité défense bi. Waaw, parce que xam nga défaite moom da lay jàngal lu bëri. Man ba défaite bi dañ see jàng quoi, jàng na si, toog nañ waxtaan, defaraat affaire yi, rectifier affaire yi, xam nga. Te loolu moo ñu dimbali quoi moom, waaw.
Léegi lan nga ma mën a wax ci reste championnat bi? Da ngeen di jël championnat bi wala?
Waaw, loolu lañ bëgg de, loolu lañ bëgg, waaw. Saa moom fu gars yi teg seen bët lañ teg suñu bët moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, match yi ñëw ñu ñaan ki ñaan Yàlla mu gën a yomb rek, gars yi gën si nekk, xam nga, ñu ñëw kii ko mu gën, incha Allah.
Félicitations, merci. Wala Lamine, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Waaw, dañuy wax félicitation rek.
Waaw, mais ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Waaw, gis nañ tamit une bonne organisation, AS Pikine dalal Jaraaf ci fair play total la ñuy wax.
Waaw, non, c'est tey fair play la woon parce que loolu moo mënoon am, parce que peut-être match aller bi amoon na ay écart yu ci amoon, ñëpp regretté ko, mu mujj ci ay commission de discipline. Tey nag il fallait tout faire pour que yooyu bañ a amaat écart yooyu, parce que Pikine Jaraaf quand même ñaari équipe yuy dundal championnat bi la. Souvent bu ñu dajee c'est un choc, mais c'est de gros matchs aussi en termes de mobilisation, de jeu dans le terrain. Donc match la yoo xam ne vraiment fair play ak sportivité rek ñoo ci war a am. Moo tax organisation bi demee nii, ñu def lépp pour que daal mu bañ a am débordement. Et je pense que aujourd'hui ku seetaan match bi vraiment mën nga féliciter Pikine, mais également le Jaraaf n'a pas démérité. Peut-être que tey Pikine moo ëppoon chance pour gagner match bi, parce que boo analyser peut-être ku nekk am nga benn mi-temps. En première période Jaraaf peut-être moo teniroon ballon bi, gën a présent, dominer Pikine, mais peut-être en deuxième mi-temps mu basculer tuuti côté Pikine. On a eu la chance de marquer en premier. À partir de là nag je pense que voilà, li ci des enchaînement la. Donc félicitations à l'équipe et puis le Jaraaf va rebondir sûrement.
Merci beaucoup, merci. Mais félicitations coach.
Ambou, merci, merci gars yi.
Waaw, le tactico laa lay wax. Parce que tey jii nii mënuma bañ a wax loolu, parce que foog ma souligner ko, parce que mën naa ne Mass bokk na ci coach yi nga xam ne tey jii nii ñoo dàq lire match ci Sénégal, parce que dama koy gis. Waaw, loolu pas pour lu ñu taxaw moo tax, parce que dama koy xool, yàgg naa seetaan Pikine, yàgg naa gis ngay coacher, parce que damay xool souvent sa premier mi-temps xëy na dafay am tuuti, bon, benn légèreté day am tuuti, parce que damay gis sax nga koy coacher ak tension, parce que gis naa sànq bi ngay wax latéral bi ak défense bi pour ñu aju, loolu lépp gis naa ko. Mais en deuxième mi-temps dama gis équipe bi ñëw ci beneen fànn ba dugal deux buts.
Waaw, d'abord, bon, venant de toi, ça fait plaisir, parce que yow xam nga football bi, yàgg nga ci. Donc loolu daf ñuy yokk liggéey rek. Ñeen ñi nga xamante ni yéen a ngi liggéey ci football bi, di ñu wax lu baax ak lu bon, daf ñuy yokk. Donc boo waxee loolu naa ci gën a bàyyi xel, gën ci liggéey. C'est vrai que nag donc man samay faral di wax ne souvent ne première période yi ça appartient au joueur, man loolu laa jàpp quoi. Mais deuxième période yi ça appartient aux techniciens aussi. Foofu ñun ñoo war a xalaat et puis xool lan moo xew ci première période bi, ñun ñu rectifier. Donc defe naa ne daal gis nañ ne première période bi Jaraaf nous a un petit peu fatigué, malgré ñun dañu contrôle vent bi et puis nangu ñu woon yéegal bloc d'équipe bi, nangu ñu woon jël benn initiative. Loolu sonal ñu. Jaraaf nag dominé ñu vraiment, je dis que dominé nañu ci première période bi, mais bon, après ñu rectifier. Li ma jàpp nag daal mooy donc def nañ ay changements, lire nañ le jeu comme ni nga ko waxee. Ñu xam ne tey jii bu ñu bëggee amaat ascendance ci Jaraaf, il faut que ñu gonfler waat suñu milieu terrain ba pare indi vitesse ci kaw, parce que malheureusement ñi amoon ci kaw ñooñu indi ñu woon vitesse trop. Donc benn côté bi dama fa defoon Lamine Correa, mais après ma gis ne Lamine Correa mun naa ko replacer comme avant centre et puis ma indi keneen kuy daw ci côté bi et puis voilà, ça payé. Donc ñu si sant Yàlla rek di wax ne voilà, peut-être comme ni ko gars yi di wax coaching gagnant, mais voilà, c'est comme ça, noonu la, noonu la.
Waaw, parce que coaching gagnant la ñuy wax, parce que gis nañ tamit équipe bi, bon, seen match bu lay passé xooloon nañ ni défense bi tamit, parce que li nga doon am en aller bi, parce que gisoon nañ défense bi sax moo gënoon solide sax boo xoolee aller bi, mais retour bi gis nañ tamit défense bi tamit commencé am benn fébrilité tuuti quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la li nga wax foofu as. Donc même match bi passé gis nañ ne vraiment suñu défense dafa fébrile, à jël deux buts contre Dakar Sacré-Cœur, jëlaat deux buts ci 9 minutes contre Mbour Petite Côte. Il fallait que nag ñu bousculé waat leen tuuti. Boo xoolee nag sama défense bi changé naa ko tuuti. Donc changé naa benn axe central, indiwaat beneen arrière latéral, indi lu bees quoi. Donc il fallait le faire, d'autant plus que gëjoon nañ jël bi, jékki-jékki di jëlaat ay bi moo taxoon ñu.
Ñu rectifier tuuti et voilà, tey jii def nañ ba encaissé wuñu, donc c'est de bonne guerre. Li ci des rek may continuer waat liggéey, préparer sunu prochaine journée contre GEF, mu nekkaat match bu metti, match bu am intensité, donc ñu koy waajal rek ak beaucoup de tranquillité.
Waaw, dernière question bi rek mooy li supporters yi def, parce que gis nañ aller bi, match bi dafa amoon tension ba gars yi yu bëri sax defoon nañ ni retour bi sax dina am benn kii, mais gis nañ supporters yi def benn fair play total la ñuy wax, décorer fi ay supporters, looloo ci wax.
Waaw, ma koy rafetlu nag, ma koy rafetlu parce que loolu xawoon na ma tiital trop. Man boo xoolee ci biir semaine bi, sunu supporter majeurs yi woo naa leen, ma waxtaan ak ñoom, man leen Jaraaf donc bu fekkee ne accueillir ñu ko wala benn pépin bu fi amee rek, jàppale ne ñun mooy dañuy am problème. Parce que nag ñi ngànk football bi def nañu ak ñun li ñu war a def, jox nañu ay points. Jaraaf def appel, ñu débouté appel bi, non seulement débouté ko sax, mais ñu joxaat ñu ne léegi mun nañu recevoir. Donc il faut que ñu indi fair play bu mat sëkk, te yaakaar naa def nañ ma leen ciy félicité, di ci félicité aussi supporteru Jaraaf yi, parce que football bi moo toll foofu, loolu lañ soxla. Tey jii bu ñu demee ba qualifié Coupe du monde, jël Coupe d'Afrique, donc war nañ wane beneen xar kanam ci championnat Sénégal.
Merci coach, merci, kontaan nañ, merci, jaajëf. Waaw, ñu ngi ñëwaat rek am mbégte nag, kontaan di wax ni nag tey sunu match bi nag match bu neex lañ fi gis ci entre Pikine ak Jaraaf de Dakar. Mu nekkoon match boo xam ne liñ ci doon ragal ci tension dara amu fi. Wax nañ dëgg Yàlla, gis nañ AS Pikine indi benn fair play total ci équipe bi, def ay décoration. Loolu nag la ñuy xaar ci ñaari équipe yi, parce que ñaari équipe la yoo xam ne tey jii nii mën nañu wax ni dañuy représenter le football Sénégal, muy AS Pikine di Jaraaf de Dakar. Ñu am ci mbégte loolu nag, def ci ay commentaires, def ci ay réactions, defal nañ leen ci tamit ay résumé yoo xam ne incha Allah xam naa ne bis bu leen ko tegalee dina leen neex. Dañ leen di wax rek sur Asmoon TV promouvoir la Ligue 1 Sénégal, la Ligue 2 Sénégal, nationale, division régionale, lépp bàyyiwuñu dara. Le football Sénégal la ñuy def, di wax ni rek Yàlla na Yàlla def jàmm rek, di wax ni rek dañ leen di jox dig daje rek comme ni leen koy waxee ci Asmoon TV ci beneen journée incha Allah. Jërëjëf.